Di leen nuyu bu baax, di sant bu baax a baax sunu borom, di dellu di waxaat jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di sant bu baax a baax kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci dëkk bi, jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, ak di ziyaare bu baax Cheikh Modou Amdi Modou Menda Fall, di ko gërëm, di ko sant ci taawu bi nga xamante ni taawu na ko, wëyal ko liggéey bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ci ndigal, liggéey boo xamante ni ñu am ci taxawaay boo xamante ni jéggi kawe na njort ci li nga xamante ni noonu lañ ko taxawoo booba ba tey. Mu nekk loo xamante ni lu impressionnant la, nekk loo xamante ni lu yéeme la, nekk loo xamante ni tamit modèle la ci wàllu intérêt public, intérêt général bi nga xam ne noonu lañ ko taxawee. Ñun nag suñu teewaay fii, ni ñu koy waxee jamono bu ci nekk, dañuy ñëw topp suñuy tànku maam, ndax xëy na ñi ko xamul am na ñu ko xam. Suma maam bi ñu tuddee keroog bi ñu wootee ci toju xeer ci ndox xeeru jumaa ji, sama maam bi ñu ma tuddee def na ci carrière 3 weer. Kon tey jii bu sëriñ bi wootee, ñu ñëw ànd ci ak waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawar, Cheikh Ibra ak mbokk yëpp ngir taxawaat liggéey boobu, dama def suma baaxu maam. Kon da ngay ñëw ngir xitma, waaye da ngay ñëw it ngir jàng si ay valeurs, muy générosité dans l'effort, muy altruisme, muy engagement, muy patriotisme. Yaakaar naa ne ci ñoom la patriotisme yem, ci la discipline yem, ci la nangu autorité yem, waaye ci la am tawféex yem. Ndax képp koo xamante ni suñu borom dimbali la nga nangu ndigal, mooy am nga tawféex. Képp koo xamante ni am nga kilifa, mooy am nga tawféex. Sëriñ Bay Jaxate waxoon ne ñàkk kilifa, ku amul kilifa da ngay yomb ba max. Am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul day yomb ba max. Yaakaar naa lii nga xamante ni feeñ na jamono bi Touba, ñëpp war nañ cee jàngaat, nga xamante ni ay leçons yu mag la ci société ni nga xamante ni noonu la ñuy dundee. Te beneen bi it mooy ki nga xamante ni moom moo jiite, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, waneeti na yoon, joxeeti na ay leçons yoo xamante yu mucc ayib la. Waaye waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, seen waar wi nga xamante ni ci lañ ne, wàccuñu yoon wi booba ba tey bi nga xamante ni Cheikh Ibra nekk na, xàll na yoon wi nga xamante ni mooy yoonu xitma. Booba ba tey day gën a jëm kanam, day gën a kawe, day gën a mag. Ku ñëw fii gis li nga xamante ni moo mobilisé wu ci doomu aadama, taxaw taxawaay bii, amul coono, amul taxaw, amul yokki, nga xam ne am na lu impressionnant loo xamante ni xew na fi te lu mat a bàyyi xel la, rawatina ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy amee les destinées d'une nation, war a mettre en œuvre les politiques publiques, war a doxal li nga xamante ni moom la ñuy xalaat. Je pense que ne bu ñëwee fii am na lu rëy loo xamante ni moom la ñu fa war a jàng. Te loolu it tey jii di bésu 4 mars dafay dëppoo ak 4 mars 1932. 4 mars 1932 ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké doon teg xeer wu njëkk pour jumaay Touba. Xeer woowu it mënuñu ko woon a teg lu dul raay bi dafa jóge Njaareem ñëw Touba. Te raay boobu waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi, Baye Fall yi, ànd koog mbokku taalibe yëpp, ñoom ñoo ci taxaw taxawaay boo xamante ni yéeme na, doy na kéemaan, ba nga xamante ni c'est la première fois dans l'histoire de l'humanité ñu jël raay di ko tëral, di ko indi, di ko jële ci dëkk, di ko indi ci dëkk, te defar néegu Yàlla tax koo jóg. Saa bu ñu defaraan raay, c'est pour transport de marchandise wala transport de masse. Ñoo ngi pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, ba àdduna sosoo ba tey, ñu defar raay jële ko ci ab dëkk indi ko ci dëkk, ci benn contexte boo xamante ni bu ñëpp bu kenn fàtte ne contexte de crise économique la. Ndax la crise des années 1900, Sëriñ baa ngi fi jógee 1927, la crise des années 30 am en 1929, 1932 Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké engagé liggéey bu toll noonu. Donc diggante 27 ba 32 ci la ñu xeex ba raay bi ñëw fi nga xamante ni moom mooy Touba. 32 ñu xeer ñu taxawal loolu, engagé chantier bu mel noonu en temps de crise, dafa am loo xamante ni moom lay wane ci modèle bi nga xamante ni moom mooy le modèle mouride, modèle économique bi ak modèle bi nga xamante ni moom mooy autonomie ak autosuffisance bi nga xamante ni sunu borom def na ko fii nga xamante ni moom mooy Touba ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Te la plus belle illustration nekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Je pense que ne loolu mooy jàngat bi. Beneen bi it mooy Tey fii tamit tegu xeer ñu ko fiy waaj ci marché bi nga xamante ni ñoo ngi ko nar a duppee wayjuru Cheikh Ibrahim, muy Maam Seynabou Ndiaye. Loolu tamit ay jàngat yu baree bari la. Jàngat bi ci jiitu mooy ni ma koy waxee jamono bu ji nekk, bàmmeel boo gis ñuy dem di ko ziyaare ji rek, xamal ne kooku ba muy dund fàtte woon na boppam nekk ci doomu aadama yi. Donc te Maam Seynabou taxawaay boobu la amoon ba sunu borom jaarale ci moom jëmm ji nga xamante ni jëmm ju kawe la. Ma jàpp ne histoire humanité ci ñi gën a impressionnant Maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk, ndax kenn ñëwul ci suuf def fi lu ëpp solo lim fi nekkee woon ci kaw suuf, muy jëriñ doomu aadama yi bañ a jëriñu, fàtte sa bopp. Je pense que ne altruisme boobu lu mat a jàngale la, lu mat a indiwaat la. Benn borom xam-xam nag, pour encore rendre hommage Cheikh Mouhamadoul Mountakha, benn borom xam-xam day wax ne aménagiste la, urbaniste, dafay wax ne boo demee ci ab dëkk, bu laajte waa dëkk bi niñ dëkkee, njëkkeel ci marché ba rek. Soo fa demee, nu marché bi mel noonu la waa dëkk bi mel. Kon tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu amee ambition jox Touba ay marché yu mucc ayib, yu set, yoo xamante ni yu laab lay doon, yoo xamante ni yu jekk lay doon, xam nga ne loolu dafay dëppoo ak li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba bëggoon ci dëkkam bi te dëxañ ko ci Matlabul Fawzeyni. Université bi pare na, mu defar ko ci 50 mois, 37 milliards. Neew ma mësul am, waaye man mësuma ko gis. Beneen bi mooy tey jii gis nga chantier yi nga xamante ni moom la engagé ci dëkk bi. Ñuy ñaan sunu borom mu yàggal ko fi, wéral ko, yàgg ànd ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, di àndandoo di naal ay chantier yu mag di ko def, ndax loolu rek la ñu fi Sëriñ Touba, loolu la ñu fi sëriñ bi bàyyee. Jamono bu ci nekk, lenn lu ci nekk buñ ko songee, ñu xam ne wax dëgg Yàlla, li soxna May mun a doon wax, jëflante naa ak ñi raw ci ngir yi ba yëg ci sam xel na yarinu Cheikh Bamba xajul ci ab xol. Kon di ñaan sunu borom lépp rek Yàlla sunu borom dogal ñu fekkee ko, tal ko, te jamono bu ci nekk ñu bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla dinañu wërsëgal ñu bokk ci ñi xitma di xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy bàyyi xel doomu aadama, xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy bàyyi xel dignité humaine, xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy bàyyi xel sa environnement, xitmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy yittewoon nit ñi di fàtte sa bopp, denc ci ananiya, nekk ci li nga xamante ni moom mooy au service exclusif de l'humanité, de la communauté. Je pense que loolu mooy li nga xam moom lañ jàng si fii tey.
Baax na kon.
Good job.